Sama collègue député, maa ngi leen nuyu baax, jigéen ñi ñi fi nekk ak góor ñi, di nuyu monsieur le ministre garde des Sceaux, président Assemblée nationale. Dinaa am fu ma tàmbalee parce que leen lu nekk dafa am temps ak heure bu ñu ko war a waxee. Lii mooy procédé li nga xamante ne mooy affaire li jëm ci mbirum procédure pénale. Am na fi ay xew-xew yoo xam bu ma ko waxul duma gor. Man, Omar Youm, Birame Souleye Diop, Abdoul Mbow, fekk na la ci bureau di défendre pour ñu bàyyi suñu collègue député yi ñu jàppoon fii, def leen maanaam li nga xam mooy garde à vue. Sama frère ci la bokkoon. Fii bi ñu jàppee Birame Souleye Diop, jokk na maa yow, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, président Lamine Thiam. Démb si guddi bi ma woowee président de la République, nee na ma ki nga xam mooy Ismaïla Madior wax na ko li ñu ko waxoon fii nga xamante mooy si commission bi. Kon ñu ngi koy sant di gërëm. Li am solo mooy ñun li ñuy def duñ ko def pour njëstal askan yooyu tax ñuy wax. Dama gis sama benn collègue député fii léegi wax ni képp ku ñëw si assemblée bii nekk si opposition bi, Ousmane Sonko la fi indi. Ki ko wax da ngay fen, waxoo dëgg. Maa ko wax, ku ko wax waxoo dëgg. Ñun dañoo am liste bu tudd Wàllu, nekk intercoalition PDS, jël ñu Ablaye Wade dugal ñu si listam. Ginnaaw bu ñu génnee seen liste yéen, ñu dem gañe ànd ak yéen ñibbisi ñëw fii. Bu duntu ñun duggee ñëw fi si assemblée nationale. Ñun bi ñu nekk depuis 2017 boobu xale yooyu ñu ngi nàmp biberon ak di naan ay médicaments. Kon jàpp naa ni am na loo xamante il faut ñu arrêté ko fii. Askan wi nañ leen respecté tey wax ci loi yi ak règlement yi. Mais dafa am loo xam ne dafa mel ni en lay doon ak soxar, parce que nag ñun sët Sëñ Tuubaa lan, ku ñu bañ yaa xam. Man fii bi may défendre Ousmane Sonko, ay kii nga fi Mame Diarra Fam, ay surtout Sabara, Cheikh Bamba Dièye, ki nga xamante ne maanaam mooy ay dëmbët boobu, fan la ñuy nekkoon? Fan la nekkoon? Ñu bëgg ñoo rey tel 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 tel. Ablaye Wade li mu fi def kenn def. Karim Wade dafa war ñibbisi parce que tey, monsieur le ministre, am na loo xam ne c'est une diabolisation la, duñ ko accepté, parce que diabolisation nit nag pour yàq deram ngir bëgg am ay poids ak ay loo xam ne si dëkk bi la, duñ ko accepté. Karim Wade doomu président Ablaye Wade la. Li fi bàyyam def kenn defu ko fi. Kan moo toj fii ku dul Ablaye Wade? Fan la keneen toj? Ñu bëgg ñoo rey wax ju bari. Peut-être pas. Nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi nit ñu am ñu leen di yàq seen diggante, nañu bàyyi soxorante gi tey waxante dëgg. Karim Wade du sàcc, jegewul sàcc, jaaru fa, du complot kat, du mu complot kat. Khalifa Sall du complot kat. Ñii complot xam nañu ko, te bu ma taxee wax nag daa wax de. Li ma xam bari na de, li ma xam bari na. Bu ma tax a wax te lu ma waxee àddina bi tas, xam naa baax li may wax te am na ay preuve. Maa Barthélémy Dias wax nañ ak keneen ak keneen ak keneen. Kon nañu moytu. Monsieur le ministre, loi bi dafa am solo parce que loi bi dafa ñëw, modification la boo xamante ni 1965 la woon, ñëw abrogé li nga xamante ni mooy CREI ci li nga xamante ni maanaam moo nekk loi boo xamante ni ñu ngi ko créé woon 1981. Article 2, abrogation loi numéro 81-54 10 juillet 1981. Boobu waa socialiste yi ma ko sama ñoom mama ñoo ko indi woon. Tey ñu bàyyi woon ko fa des ci Karim Wade, génn ko dikk bi do jabaram faatu mënu koo gis. Mais ko ku ko yërëmatul waroo koo xas wala nga wax dara loo xamante ni du dëgg. Yàlla dogal tey ñu dox a dox ba àdduna bi yëpp dox ñu dëgg. Yéen ngeen xamante ne wax nañ fii CREI 2017 bala ñu di ko kaas. Tey ngeen ñëw région wax waxañ lan ñu ko waat ni kat CREI baaxul, nañu kere li nga xamante ni mooy maanaam parquet finance. Te loolu mu bokk suñu programme, loolu mooy démocratie, yamale jox si ba dëgg. Tey ñu bëgg ñoo tam ay dëgg. Pourquoi ñu koy def? Ngir seen intérêt bopp. Arrêt ça te damay suule final la mu jeex. Voilà, ndax lu ëpp tuuru, parce que nag kenn ku nekk xam nga ki man sa baay, kenn ku nekk xam nga ki man sa baay. Te bu ne sa baay yambar la nga wax, te man gaynde laa, ku ma dëkk naa la rey. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.